J'espère que nag sax
Xoolal la cas de Modou Fall, xoolal le cas de Modou Fall. Modou Fall wax li ngeen wax ci réseaux sociaux yi, mu répété ko ci plateau. Am na ñeneen ñoo xamante ni ils sont pro projet.
Wax nañu fii.
Kenn ki toog na, soo xarit la.
Pape Moussa Sow.
Ke toog na ne opposant recevoir na ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay étudiants fële ca Gambie. Bi étudiants yi ñibbisee, boobu la xeex bi commencé. Am na keneen ku toogaat, mooy Serigne Saliou sa xarit, ku ne fii ku nekk ak sa xarit, ah, Serigne Saliou sa xarit.
Jël naa bal perdu.
Ah waaw, doole fii ku nekk ak sa xarit.
Jël naa bal perdu.
Toog fële Sénégal set.
Ça suñu grand la quoi, mais.
Toog fële Sénégal set.
Quoi, Mais c'est que parfois daf ñuy déplacer quoi.
waaw.
Man sama grand la.
Donc yow ñooñu noonu wax lu gën a garaaw, wax li ñu wax, xoolal li ñu wax doyen, ñoom ñaar li ñu wax moo gën a garaaw li Modou Fall wax. Léegi parce que yow xool nga fu ne Modou Fall pour jàpp ko fa, amoo ko fa. Léegi nga jàpp ko ci lii nii, tëj ko, fàtte ko fa, bàyyi ñeneen ñi ñuy wax lu leen neex. Léegi daal mu nekk réew moo xamante ni ñi ànd ak waa régime bi lu leen neex wax, waaye ñi àndul ak ñoom nam saa yi mu
Ñu sëkkatee sax ñu sànni la. Ah waaye Yàlla mi ngi ñëw. Grand. Grand Thier, waaw. Grand Thier, mbir maa ngi noonu.
Waaw, mi ngi nii, doy na waar. Doy na waar. Xam nga lu jëm ci kaawu Abdou Nguer d'abord. Moomoo daanaka wax na lépp, ah. Waaw, wax na lépp parce que mais nag loo am na loo xam ne bu feeñee ci sëy rek nuyoo na sa njëlbeen.
Dëgg la.
Dañ ko fayutoon.
Dëgg la.
Parce que dafa am affaire boo xam ne il faut askanu Sénégal yeewu ci. Comme grand bi sànq buy wax naan ma yow damay defe ne benn moment da nga ñëw contre. Gis nga kër gii nga dendeek nii. Am na ko fi dëkk nii, benn kilifa. Fii lu bëri luy kii quoi, carnet secret Macky 2012 li ngay wax noonu. Du ma politicien ah, mais damay tomber rek, tomber waral dara kii quoi. Bu ñu ko doon tijji. Gis nga même Lat Diop, xaritu Aïssatou. Keroog bi muy rejoindre Macky 2012. Benn guddi la courant ngi coupé. Fii la kër gi ñu dendeek la. Damay dugg si, Lat Diop di génn. Ki ma fekk lëng ma ne ma: "Eh Thierno, suñ coalition baa ngi rëy." Parce que boobu ñi yaakaaroon Macky Sall sax, ñi misé ci politique ci Macky bëriwut. Guddi googu la Lat Diop di dugg ci mouvance su kii quoi, Macky. Donc lu bëri ñuy fekk. Bi ñu faloo ñu teeloon accompagner parce que demuñ ci ñoom, ñoo ñëw rek jox ñu poste. Mais ñu dem ba ci biir gis injustice, ñu taxaw di ko xeex. Ba arrestation sax fekkuñu ci. Xam nga keroog Adama Fall bi mën na ko seede, am na benn jour boo xam ne bi moom defe naa boobu moo waroon nekkaat sama deuxième arrestation jour boobu. Parce que dama demoon ba foofu laa tolloo nguuru Macky, ah. Waaye gis injustice yi, xam nga. Mais ko wax dëgg rek tamit nag, comme Macky nitu état la, il a su dellu ginnaaw à temps. Parce que am na loo xam ne xam na ne réew mi xaju ci daal. Ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Et que fii loo def rek daf lay rattraper quoi. Wax dëgg rek. Surtout à partir de son deuxième mandat. Koo xool rek premier mandat Macky bi ak deuxième mandat bi bokkut. Foofu def na ouverture. Et que Macky sax lu bëri tamit. Xam nga lu koy andi souvent entourage, ah. Bi mu faloo, xëy na bëgg na jubóog Sénégal yëpp, mais entourage quoi, yenn saa yi. Nit ñi da ngay gis ñoo xam ne dañuy soxor. Parce que ñu bëri ak li ñuy ànd ak yow. Yow xëy na Macky Sall boo faloo defar réew nga bëgg. Mais am na koo xam ne frustré la, am na lu mu meree ci nguur Abdoulaye, bu ñëwee dafa am ku muy règlement de contact. Loolu mooy ànd yooyu. Mais peut-être moom à temps, parce que ku wax dëgg rek tamit, mais ñii c'est que yemul quoi, mënatuma def comparaison entre ñi ak Macky ci côté yëpp.
Waaw, vraiment, vraiment.
Macky Sall dafa liggéey. Xam nga dañu ñoom Macky Sall dafa leb, dafa leb. Mais li mu leb anamu bu may ñëw fii sànq rek dama koy gis, parce que pont bii ma jaar nii bokkut ak fi ma fi daan fekk embouteillage bu njëkk. Ma xam ne lii mandargal la, du noonu. El Malick Ndiaye mi ko doon critiqué moo taxawaat ne lii lu baax la. Wala Et cetera, et cetera.
Dëgg la.
Lépp lu mu fekkoon bàyyam Abdoulaye def ko benn, Macky def na ko ñett. Boo xoolee 2019, xam nga lu doon wax. Le bilan matériel baax na, mais immatériel bi moo des nag. Mooy affaire injustice ak yooyu. Moo tax bi mu falwaatee xëy na mu jublu ci immatériel boobu noonu. Kon ñoom li ñu doon xaar si ñoom mooy, yaa may dégg sax, ñu ñëw jublu ci liggéey. Mais Pastef dafa am benn nax bu ñu nax sénégalais, il faut ñu yeew ko. Xam nga, nga baal ma, su ma dégg ci plateau un grand journaliste wala un intellectuel naan injustice bi ñu teg Ousmane Sonko, ban injustice?
Waaw, benn injustice.
Non, dama bëgg ñu wax ma quoi. Ba bon, peut-être dàqam bi. Toujours dama ko wax ci plateau télé, parce que boobu maa ngi toog fii Walfadjri ne d'accord ma ci niñ ko dàqee tam. Parce que Sénégal dafa ratifié ay convoi, ay kii quoi, ay textes yoo xam ne UEMOA la de 2009, ñu transféré ko 2012, ñu ne fonctionnaire sax bu xam dara ci liggéeyam war na ko wax. Oui, bien vrai que nag moom li mu doon wax lu bëri du dëgg. Li Ousmane Sonko wax lu bëri xam nga du dëgg. Ci pétrole beeg lépp li mu doon wax du dëgg. Loolu bu neexoon Macky Sall par exemple mën na ko jàpp foofu par exemple, parce que mës na xëy ne Nee na ku tudd Macky Sall de 2000 bi Abdoulaye de falu, moom moo yor banque de données pétrole bi. Kon moom xam na ne pétrole am na Sénégal 2000. 2000 la wax de. Nee na suñu naataango ngi tudd Africa Check, nga xam ne dañuy def ñoom boo waxee dara dañuy def fact checking. Ousmane, na nga def, ça va bien? Waaw, yaay Ousmane Sonko? Waaw, parce que boobu ku ñuy laajte la. Waaye yow, mais li nga wax nii, ñun ñu ngi koy doog a dégg. Kon Sénégal 2000 am na pétrole boo xam ne Macky Sall xamoon na ko, ñu ngi koy commencé kii. Mu ne waaw, ñu ne ko foo nga xamee? Mu ne ci journal yi la ko gisee. Nee na xoolal à seen de responsable, un inspecteur des impôts. Mu ne ci presse bi laa gisee. Gars yi ne ko ñu def, mu ne xam nga phare affaire yi, gars yi woo phare mooy compagnie pétrolière yi. Ndax ñoo am nañu information, ñu ne amuñ ko. Moom nee na ci journal la ko gisee. Loolu information bu grave ci jamono jooju. Xam nga boo fàttali ko woon, ndéem si Yàlla, le premier ministre Boun Abdallah Dionne ci lay def conférence de presse.
C'est ça.
Di menacer daal ku ci waxatu lu xamul lay jàpp. Mais man boobu maa ngi ci camp bi, mais ndeke li Abdallah Dionne doon wax, xam na fu mu ko teg boobu. Xool wax ci mu wax ci pétrole bi yëpp rek, bu mu faloo ne teg nañ benn commission, jël benn inspecteur impôt bu retraité, mooy suñu nijaay Ibrahima Diop la tudd defe naa. Ba tey mënuñ la génneel dara ci pétrole bi, wax loo xam ne nii lu leer la. Donc xam nga boobu bu neexoon Macky Sall, mun na ko jàpp ci loolu ak yu bëri yi mu wax. Kon damaa bëgg bu ñu naan Ousmane Sonko dafa victime injustice. Non, ci li ñu tuddee injustice Macky Sall la fondé benn discours. Ousmane Sonko victimisé wu. Bi ñu victimisé wu ba pare créer son intouchabilité médiatique. Parce que c'est une communication victimaire. Foo xam ne moom il personnalise tout. Dañuy toog ba si yàgg ni ngi naan dañ ko rey. Xam nga Fatou Mama kii faatu woon Kër Massar, yaa koy fàttali. Kii sa Sagna, Yàlla ko Yàlla yërëm. Suñu mbokk la, sénégalais ak jullit. Mais gis nga commentaire yi mu ci def, falu nañ, lan moo ci bees? Doo gis. Nee ma dañoo taal seen siège. Jour bi naan dañoo taal seen siège mooy jour bi Mamour Diallo interview am L'Obs war a feeñ. Mamour Diallo wax ci lu grave ba tey, wax yooyu ñeel patrimoine Ousmane Sonko. Li Mamour wax ba tey leerut. Ma toujours maa leen dem leen tapé Google, yéen ñi may seetaan. Ngeen ne Mamour Diallo interview L'Observateur janvier 2019, ngeen xool li mu ciy wax. Ngeen xool li mu ciy wax, parce que loolu dafa ko wax, mais jour boobu xam nga ñu bëri yëguñ ko. Ci lañ ne dañoo taal siège Pastef. Loolu boobu ba tey déggu ko ci dara ba tey lu bees. Coïncidence bi c'est troublante.
C'est vrai, un grand.
Waaw, coïncidence bu troublante la loolu. Ba tey jour bi ñu naan taal nañ ko, dañoo yeewaa rek taal nañ siège Pastef ak la Mamour Diallo wax na, mais waxu Mamour bi leerul ba tey. Te lu Mamour li mu doon wax liggéeyante Tahibou Ndiaye ak Ousmane Sonko lu garaaw la. Tahibou Ndiaye mu Ousmane Sonko doon défendre ba naan lu ko ci nekkal far mu dugg ci politique. Léegi tey falu na suñu doyen Madiambal Diagne ñeene ko bis boo waxee ci sa patrimoine mu wax ci lu bees.
Waaw, te ba tey génnul.
Ba tey waxaatu ci lu bees. Parce que ñu bëri nee nañ ko li mu déclaré woon ne patrimoine 2016, ndek am na lu mu waxutoon.
Juge dem dama.
Dem.
Non, juge dem moo ci mujj wax. Dégg nga, ma demal xool Mamour Diallo rek li mu wax yooyu. Boo jëlee yi Mamour Diallo wax rek, da ngay xam tuuti pratique yi et cetera. Ak yu bëree bëri bëri. Donc dama bëgg a wax ne Sénégal, li nga doon wax sànq mooy loolu quoi. Pyramide inversée la. Dañoo départ ci benn avec Ousmane Sonko ci benn fausse kii quoi, nu mu tuddati, on est parti de fausse prémisse. Voilà, ci analyse bi quoi, prémisse yi ñoo baaxul. Mooy matériaux yi ngay soxla pour analyser départ, dañ ko xas ba faussé. Mooy Ousmane Sonko, comme Macky Sall tëj na Karim Wade ak Khalifa rek. Macky Sall dafa bëgg a liquider kii genre benn genre damitu malaaka la bu ñëw Sénégal. Ñu def Ousmane mu sell mi kii comme Mamadou Dia la. Mamadou Dia ak jet privé. Sénégal yi de bëgg a deex fii. Mamadou Dia, vous imaginez le président Mamadou Dia, Sénégal yi fi ñu sonnee nii te boobu moo créé ni ñu sonnee. Di war jet privé, di doxantu Dubaï. Dëkk yi bëri ñu dem wutuñ fa dara dul xoolee ay tabax kese. Mooy comme li nga doon wax nii, xool dëkk bi mooy Pékin nu mu mel, dañ ko daan dégg quoi, xam nga Dubaï nu mu mel, yooyu kese, xool yi ay tabax kese. Parce que seen tukki amul benn compte ku mu tuddati, benn retombée bu amul réew mi.
Dara taxawaay.
Dara lu dul lakkum kérosène kese ak xooli tabax kese, dara. Donc vous voyez Ousmane Sonko kii comme genre Cheikh Anta Diop la. Mais vous voyez mais Cheikh Anta Diop, le très désintéressé Cheikh Anta Diop, nga koy gis di gis Ousmane Sonko ak wala waa Pastef fii nii ba benn la. Est-ce que mais ñoo xamutoon ndeysaan fay naatu daa bi fekku leen fi, xamuñu ardoise si seen lañ jëw gaaw kii quoi, xam nga kii seen cuukee la quoi, xam nga guux ko. Vous voyez, duñu xam. Donc dañ ko créé daal benn image boo xam ne waa ji daal benn victime la. Bon, on est ci affaire Adji Sarr, finalement foofu rek la làqatu ni mu def Karim Wade.